Yaa faadilan fadala wal xalaaxo.
Ci ndigalu Sëriñ Abul Baraka Mbàkke, xalifa Cheikh Mouhamadou Fadal, njabootug Sëriñ Tahiru Mbàkke ibnu Sëriñ Fàllu, ci njiital Cheikh Fàllu Mbàkke Tahir ak mboolem njabootug Cheikh Tahir Mbàkke, ànd ak mboolem taalibe yi, ñooy fàttali bésub Kazu Rajab di màggal ganesik àdduna Cheikh Mouhamadou Fadal Mbàkke, Sëriñ Fàllu borom na am mu am, muy am ren ji àllarba 7 fan ci weeru février. Mbokki taalibe yépp di joxante rendez-vous ci kër Sëriñ Tahir Mbàkke Fàllilu gi ci Touba Daaru Manaan, ci wetu Senelec bi. Ñu koy fàttali mboolem mbokki taalibe yi ne bésub sunu waaja Sëriñ Fàllu Mbàkke mi nuy waree di ko wàlle yegsi na, di bésub Kazu Rajab. Ñu yàkkamti lool fekk Cheikh Fàllu Mbàkke ibnu Sëriñ Tahir Mbàkke ak rakkam Sëriñ Abdoulahat ibnu Cheikh Tahir Mbàkke ak mboolem njabootug Cheikh Tahir Mbàkke gi ci Touba Daaru Manaan, ci wetu Senelec bi. Bis ba, insha Allahu rabbi, daañu xëyee njàngum Alquran al Karim ak i xasaayit, danañu ko boole ak ziyaar ya. Bu 14 heures jotee, gannaaw bu nu julee, danañu fa amal bernde. Bu ñu fa noppee dallu, bu 17 heures jotee ñu dalal daayira yi amal seeni jébbale. Bu 20 heures jotee nag ñu amal cérémonie officielle ba. Ay kuréel yi danañu fa jàng, kuréel gu mel ni Isbu Tarxiya Daaru Qudus, kuréelu Mubawa Siddiqin, kuréelu Isbu Tarxiya HLM ak waa Nuuru Daarayni bu Sicap Rue 10. Cheikh Bassirou Gaye mi ñu ràññe lool ci waxtaan yu am solo yi danañ fa amal aw waxtaan, lépp di amee ci teewaayu jàngkat yi ku ci mel ni Cheikhouna Lam. Ci ëllëg sa nag, waxtu 10 heures, Cheikh Fallou Mbacke ibnu Serigne Tahir Mbacke Fallilu yegg si waat ci tant bi, jibal fay kàdduy ndénkaane, ndénk mbooleem taalibe yi luñ mën a yóbbaloo ba déwén, insha Allahu rabbi, muy màggalu Kazu Rajab, feeñu jamono Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke sunu waaja, àllarba le 7 février, ñu koy amale ci Daaru Mannaan ca kër Serigne Tahir Mbacke Fallilu faroon Cheikh Fallou Tahir, ànd koog mbooleem mbokki taalibe yi, ñu ci woo ñépp. Yaa faadilan faddalahu alxalaaqu, yaa man bihi faaraxani imlaaqu.
Bikaate way naa maa la.